Waaw, sama teewaay lu war la, ndax vraiment Pagaye ku ko xam xam ko ci art bi, que tey Yàlla dogal képp kuy artiste rek woo nañ la fii. Donc artistes yi yëpp ñoo war a teew fii tey. C'est parce que ñun lii ñuy dox ñaxtu nii, du ñun lañ koy doxal suñu bopp ñun kase, ndax intérêt artistes yi yëpp la. Vraiment di wax ne nag metti na, ñu ngi ñaan nguur gi que ñu jéem ñu xoolal yoon bu ñu jaar ñu liggéey, ndax boo seetloo ça fait 10 mois ñi ngi toog, gars yi xamuñu lan la ñuy dundee, mu metti loolu loolu loolu. Te feebar bi muy soog a ñëw, ñun sunu devoir def nañ ko, mooy dugg nañ ci studio yi, def ay son, sensibiliser doomu aadama yëpp, xamal na leen ne feebar bi ñëw na, donc nii lañ koy moytoo ak nii ak nii ak nii. Mais nag bi ñu demee ba toog lu toll ci 10 mois, metti na, liggéeyoo. Ñun aar rek la ñu xam, bu ñu deful aar mënuñu liggéey leneen. Kon tey il est temps nag ñu utal ñu benn yoon, même bu fekkee ne sax affaire bi mënul nekk na mu daan nekkee, que ñuy jouer bu waroon doon 100 personnes, ñu def ko 50 personnes jël. Pourquoi pas? Ndax tey jii nii, waaw, non, pourquoi pas? Ndax ñun instant bi nii vraiment bu ñu waxantee dëgg rek, loolu buñ ko amee sax mu tane, mu gën ñu wàññi ñu yenn affaires yi ñu teg, ndax dafa metti vraiment. Dañu am njaboot, dañu am ñoo xam ne ginnaaw Yàlla dañu yaakaar ci ñun aussi, que tey jii nii Yàlla dafa jaarale seen wërsëg ci ñun, ci ñun lay jaar après ñëw ci ñoom, comprendre nga? Kon bu ñu fàttee yenn affaires yi rek dafay compliqué, du nekkati ñun rek, day nekk ñeneen ak ñeneen. Donc li ñuy ñaan rek nguur gi, ñoom ñooy suñu kilifa, te nag vraiment artistes yi lépp lu xew da ngay gis ne ñoom ca kanam la ñuy taxaw ak lu mënti doon. Kon il est temps nag que ñu libéré ñu, ñu mën a dellu suñuy activité. Merci beaucoup.
Gis que ne artistes yu ndaw yi nga xamante ne nii bu ñu wootee tey ñoo fi waroon jiitu, tey kenn gisu leen.
Waaw.
Yow naka nga gisee seen ñàkk a teewaay fii?
Waaw, mais loolu ku ko def tamit sa bopp nga ko def. Man Pagaye loolu laa gis, sa bopp nga ko def, comprendre nga? C'est parce que ñun li ñu war rek mooy li ma wax. Man Pagaye Mbaye, li ma war dama koy def, nekkul man, mais dama am ay rakk yoo xam ne li may liggéey la ñuy def, xëy na seen baat àggul fenn fi. Kon tey bu ma ñëwee taxaw, taxawal naa leen, comprendre nga? Te vraiment tey bu ñu bàyyee lépp, képp kuy artiste doo tëgg, ñu ne la doo tëgg, kuy artiste di nga jàpp sa date dem jouer ji. Kon fii tey képp kuy artiste da nga fi war a teew. Loolu laa am lu ma ci wax. Merci beaucoup.